Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di rafetlu tey si internet yi fii ñëw, ñoom ñëpp di leen ñaanal, di leen ñaanal suñu borom defal leen télé yu mag, di jéggalu ñëpp. Di tey sama ñëw fii tey, muy tey suñu papa ji, muy Baye Ale. Maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, di jaale Badou Ale Ndiaye, Khalil Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Masata ak njabootu Baye Ale yëpp. Maa ngi leen di ñaanal, di leen masawu, di masawu tamit Géejawaay yëpp. Baye Ale, Baye Ale aduna la, parce que wax dëgg Yàlla, man xëy na sax du cadre làmb, mais tey ay njabootam dañu doon nekkandoo dibiteri Tofanaar. Xam nga, ñu sekk lu bari. Xam nga, képp koo xamante ne tey muy Aziz, tey am nga ay jafe-jafe Pikine, moom Aziz jàppale na ma ci, teg ci lo. Kon tey lii bu xewee dal seen kaw, kenn du ma njëkk ci mbir mi, parce que suba teel laa fi ñëw. Xam nga, ñëw taxawu ko. Maa ngi leen di jaale, di jaale tamit Sénégal yëpp.
Bu weesee loolu, jafe-jafe yi nga amoon ak yoon, naka nga ko dundee, donte passé na, ñu koy sant Yàlla baax a baax?
Waaw, loolu la. Lii tey, waaw, dañoo nekkoon rek ci ñi nga xamante ne tey ñu ngi teggi suñuy waxu kilifa diine. Man nekkoon ci pendant un an, nekk ci tey ba yoon teg ma ci loxo. Yaa ngi may dégg, parce que ñu ngi ma fa yóbbee woon ci affaire ay daa am ñu doon taal ay photo. Mais tamit Yàlla def na, yoon àtte na ma, nit ñi taxawu nañ ma, ñu bàyyi ma ma dem. Lii dañ ma ko tere sax bu ma si wax. Mais tey lii ni ma dal nii arrivé ma, moo ma gënal visa États-Unis. Waaw, moo ma gënal visa États-Unis. Waaw, c'est-à-dire tey yaa ngi xeexal Seexul Xadim ba caabi féete la ci ginnaaw, mais moo ma gënal visa Amérique. Succès bu ma musaana am ci Pikine yëpp, lii moo ma ci gënal. Barke Rasulullah.
Jixaat nga ko jàppee quoi.
Moo ma gënal visa Amérique, barke Rasulullah, parce que tey maa ngi ciy gis loo xamante ne tey dund naa ci làmb, musuma ko am. Tey lii may na ma si, may na ma ko si. Te waaw, c'est que problème bi mooy, billaahi wallaahi tallaahi, ci télé laay waxee. 1972 laa judd, def seeraas 20 ans, musuñu maa romance, musuma tox yàmbaa ñu jàpp ma, musuma am problème mu agression, ba pare juddoo Pikine. Billaahi wallaahi tallaahi, tey ñi yore affaire yoon, bu ñu xoolee samay kayit dinañu xam ne kii yoon musu ko topp. Kon tey lii bu dalee sama kaw, damay sant Yàlla. Dem ba am 50 at, tey ñu jàpp la, ñu ne jàpp nañu Pape Sarr ndax ñi daan taf suñu kilifa diine yi. Tey am na ñu bëri tey ñu ma ci yóbbu. Xëy na tey accident làmmiñ am na, ma tudd ci turu nit, mais tey ñoom ba tey bàyyiwuñu, ñu ngi continuer di taf suñu sëriñ si, di leen wax wax ju ñaaw. Dégg nga, chaque jour Bébé Rasta mu ngi fi, chaque jour bàyyiwul, mu ngi taf si Seexul Xadim. Tey du njabootu Seexul Xadim rek, amul kilifa buñ fi dul taf, muy Laayeen, di Murit, di Tiijaan, di Xaadar. Mais tey lii balaa ma ciy sori, damay gërëm bu baax ku ñuy wax Libaas. Libaas taxawu na ma, sëñ Muntaxa, xalifa général, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko fi. Waa Tiwaawoon yi, ma commencé ko ci Njool Fuuta ak xalifa Laayeen yi ak Serigne Fallou Fall Mboor, ñoom ñëpp taxaw nañu, ak njabootu sëñ Siidi Alxuraan ak njabootu Baye Ateex Mbàkke yi ak surtout population Pikine. Parce que tey lii sax, lii moo am ñu ma bàyyi ma jàmm am, mais tey lii da doon yee loo xamante ne lu kenn dul nettali si àdduna. Billaahi wallahi tallaahi, parce que man Pape Sarr xam naa lu waa Pikine doon waaj. Mais tamit damay remercier justice Sénégal ak ñi enquêteurs yi ma doon enquête. Fitna luñ ma wax dëgg Yàlla, laaj nañ ma, ma tontu leen, ñu téye ma. Billaahi wallahi tallaahi, amul benn baat boo xamante ne lenn loo xamante ne mu ngi sama xol rek lu ma leen meree. Billaahi, seen liggéey rek lañ def nag. Billaahi wallaahi, di leen jaajëfal nag ñi nekk si, ñi nekk central, ñu nekk cyber ak ñi nekk tribunal, ci kaw nag ba ci suuf, jëmee ko ba ci procureur bi. Barke Seydina Mohamed laa la. Non, man egguma Rëbës. Man quatre retour de parquet laa am. Damaa fanaan cyber, damaa jóge cyber dem plateau, fanaan plateau, ñu yóbbuwaat ma tribunal, jëlee ma tribunal yóbbu ma central.
Waaw, ma koy sant Yàlla nag.
Est-ce que mbër yi taxaw nañ la, surtout sa diggante ak Eumeu Sène, Boy Niang, est-ce que ñooñu ne taxaw nañ la si liggéey bi?
Waaw, du damay commencé ci mbëru Géejawaay yi, Balla Gaye. Balla Gaye 2, barke Rasulullah, man de doomu gor laa. Balla Gaye 2 laay wax, man doomu gor laa. Nit dootuma gisati ak ku mu munti bëreel, sama ngor mayuma loolu quoi. Parce que jëlaluma avocat nag, mayuma dërëm, mais daf si def communication boo xamante ne sama ngor mayatuma may jàkkaarloog moom ci digg géew, mu may xool ma koy xool.
Kon champion.
Balla Gaye, loolu moom tey laay def déclaration bi pour ñëpp dégg ma, parce que wane na ma kii nii lii muy xeex nii maa ngi si ànd ak moom. Balla Gaye numéro 2, ñëpp xam nañu woon sama diggante ak moom. Bi ma jotee plainte moo njëkk sama kër. Ba pare taxawuma fa, jiitu fa ñëpp, jiitu fa sama yaay, jiitu fa samay rakk. Suma rakk yi, suma famille, kenn seetaanu ma. Famille Mamadou Birane ak njabootu Lobaat Fall, ñëpp dañ jóg nañu parce que xam nañ ni kii ñu yóbbu nii musuñu sonnal ci dara, musuñu sonnal ci yóbbu añ 100 mètres, musuñu sonnal ci dara. Du Pape Sarr la ñu jàpp muy sàcc. Billahi wal kitaabi, sama famille yëpp jóg. Mais Balla Gaye numéro 2 laa wax, mention spéciale. Man de maa ngi koy wax population Pikine, lépp luy duggati ci Pikine nañ ko teg ci loxoom. Parce que tey dama bëggoon rek sama coow ak moom mu ñëw jàppale ay rakam. Tey wane na ma sama frère la. May gërëm nag njabootu Serigne Modou Habib yëpp, surtout sëñ Muntaxa, sëñ Taxa mu sëñ Modou Habib. Dam leen di gërëm parce que ñoom ñëpp taxaw nañ ma. Sëñ Fallou Fall Mboor moom it maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ak képp koo xamante ne rek tey yaa ngi Cees, ñoom ñëpp kilifa diine yi. Waaye Non, ama seen ñëw na taxaw ma.
Sa rakk yi nag, ñoom Eumeu, ñoom Ama?
Boy Niang ñëw na taxaw ma, def nañu lu ñu mën, yéeg nañu ci kaw tribunal bi. Xam nga ku nekk rek da ngay ñëw def say pexe. Mais tamit Ama Baldé da cee raw. Bi ma nekkee central ba tey, bi ma nekkee police centrale, otom lay jël yàpp ci mook Tafa Kanji. Tafa Kanji, waaw, Tafa Kanji damaa fatt. Tafa Kanji tamit sonn na trop. Mook libaas. Ama Baldé day yéeg kat kaatam ànd ak sama famille ñëw, ñoo may indi reer. Bi mu ñëwee ci kaaf bi, Pape Sarr avocat bi kat maa la ko jëlal. Kéba Kanté, Birane Ndour, ñoom it Kéba Kanté ak Birane Ndour, ñoom it dem leen di gërëm bu baax a baax a baax, taxaw nañ ma.
Mais Pape, yow yaa ngi may xool, kon ça veut dire que macha Allah gars yi seetaan la quoi, bàyyiwuñ la.
Non, seetaan amu ci. Lii ma dal nii seetaan du ci am. Surtout population Pikine, muy waa tali bu bees, tali bu mag, Icota, ñëpp ñoo taxaw pour tey jaay lii seen bakkan. Ba pare ma nekk ci contrôle judiciaire laa nekk. Kon yenn waxu détails yu bëri yooyu noonu dam koy maîtriser parce que yoon mayuma loolu. Parce que ñoom nee nañ ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay seetaan. Waaw, ñoom ñu ngi lay déglu, ñu ngi koy liñ ma wax noonu dam see bëgg topp ba nga xamante ne bëgguma am ak ñoom benn problème. Parce que bëgg naa tey lépp loo xamante ne tey moo nekk ci kayit yi rek, man ma respecté ko ba nga xamante ne yoon du dal dara sama kaw. Yaa ngi may dégg, parce que taxawu nañ ma bu baax a baax a baax a baax.
Mais Pape, fi ñu daanee nag, bon, comme li nga wax ni de duggoo benn yoon ci dossier bi, li nga fi wax yëpp da nga gërëm say mbokk, gërëm ñi nga xam ñoo la jàppale. Boo xoolee wax bi yëpp, duggoo benn yoon ci dossier bi ak secret enquête bi, violé woo ko. Léegi fi ñu daanee waxtaan mooy dañuy gis VIP fan yii dañuy def benn point de presse, wax ci président Macky Sall li mu leen recevoir, ba ni ñoom pare nañ pour jàppale ko. Ki nga xamante ni lañ ci gën a ràññee ci waxam mu gën a leer muy Eumeu Sène, ñu bëree bëri di jàpp ni dafa woo commencé wor, dafa wor ak yooyu. Naka ngay gisee seen wax yooyu?
Waaw, nga jéggal ma nag, parce que problème yooyu di fa am yooyu yëpp mu ngi ma fekk foofu. Munu ma ci communiquer, munu ma ci sori, munu ma ci wax dara. Du dëgg, wax dëgg Yàlla, affaire Macky Sall, Sonko, mbër yi, lii ak lii, man dew ma pale dikku ma, maa ngi nekkoon fële. Non, man du ma ci communiquer. C'est que problème bi no ret, man su may communiquer damay communiquer ci lu ma leer ak lu ma maîtriser ak lu ma xam ak lu ma fekkee. Munu ma si maîtriser, munu ma si communiquer. Man en tout cas, man Pape Sarr dew ma pale, maa ngi woon fële tey, nekkoon ci ay xat-xat. Kon ci lii laa mun a wax, munu ma ci sori quoi, nga jéggal ma, wax dëgg Yàlla, parce que damay bañ dugg ci détail yoo xam ne maîtriser wu ma ko tamit xam nga. Waaw.
Mu jóge fa lan ngay sensibiliser booy quoi, jeune ndaw ñi, rawatina li nga xam ne.
Non, fee ma jóge du agression, du yamba, du kii. Kilifa diine yi ñu doon taf di saaga, di leen wax wax ju ñaaw, parce que nee nañu saagawuñu ay kilifa, mais taf ay sëriñ seexul sëñ Muntaxa naan maag sëriñ Touba kan moo ci dàq jaamu Yàlla, loolu moo raw saaga. Xale yoo xam ne amuñu sax 30 ans nekk seen TikTok naan man ak Serigne Touba kan moo ci dàq jaamu Yàlla, loolu moo raw saaga. Alpha Ba taxaw naan Maam Limaamu Laay bu ko vague bi fekkee foofu mu ñuy wax moo ñu naan moo àndar géej. Dégg nga? Kii ma indi tey foofu tey xëy na accident làmmiñ moo am ma tudd turam. Yaa ngi may dégg que yaa ngi may dégg? Mais tey ñii taf suñu sëriñ si ñooñu laay wax. Ñooñu laay wax pour nguur gi jóg ci. Parce que tey am nañu benn association ñu ngi siy taxaw. Léegi tey léegi xam naa fu ñuy yóbbu yooyu. Bu ñuy waxati kilifa diine wala ñu may wax wax ju ñaaw sibeere ngi fii fa laay dem ànd ceeg ay mbooloo ñu taxaw bind suñuy plainte dem yóbbu ko ci yoon saa ngay ñëw mooy di tudd turu nit. Loolu yoon defe naa da koy tere. Loolu xam naa ni man loolu dootuma dalati. Mais tey bu soobee Yàlla lii may xeex nii aw ma ci tànku ginnaaw. Barke Rasulullah tànku kanam laa ci am. Mais tey bu ma gisatee ñuy taf Seexul Xadim wala di ko wax lu ñaaw am na lu ma yoon may dinaa capturer vidéo bi ànd ceeg ñi may àndal dem yóbbu ko ci yoon. Nit ñi ñëw nag ma bëgg nag ñëpp ñëw jàppale ma ci xeex bi. Yaa ngi may dégg que di gërëm nam tamit justice su Sénégal yëpp maa ngi leen ci gërëm surtout waa cyber ak waa police centrale tamit. Ñoom it wax dëgg Yàlla fit naa luñ ma waaw jox nañ ma daal li nga xamante ne tey mooy sama àq ak sama yelleef jox nañ ma ko. Ñoom tamit tagguma leen nag mais dem leen di gërëm parce que tamit li ma wax rek lañ ma bindal. Tamit bi ma yóbbee tamit maa ngi ci doon xaar tamit lu ma yoon teg ma xam ne lii tey lii sama jaar-jaar la woon yoon teg na ma ko si. Destin la woon boo xamante ne tey xam nga waaye mais kaso bii dafa neex.
Ah bon?
Billaay wal kitaab non lii dafa neex. Du yàmbaa du agression. Maa ngi xeexal samay kilifa di suñuy kilifa diina ñu yóbbu la ci kaso. Xam nga maa ngi gërëm waa Touba yëpp waa Tiwaawoon gis naa taxawaay bi ñëpp a ma ñaanal. Képp koo xamante ne tamit yaa ngi ci TikTok bi doon def live dimbali ma rek nga génneel ma lii. Parce que tey billaahi wal kitaabi laa wax ni damaa nekk foofu ci kaaf bi di gis ñoo xamante ne tey dëkkuñu sax Pikine ñii Géejawaay lañ dëkk ñii Parcelles. Affaire bi ñëpp mettit lu ko ñii def ay live TikTok ñooñu ñëpp surtout ak ay dara. Fernando ak groupe l'islam bi ñoom wadd ñoom ñëpp ak soxna Tulaay koo xamante ne tey musuma gisanteeg moom bi muy yëgee ni nattu bii dal na ma dafa yëkkati 100 000 ñëw ta jàppalee ma ko. Koo xam ne musuma ko gis mu ngi dëkk Medina Tulaay Saaliw maa ngi koy gërëm ak képp koo xamante ne tey yaa ngi ci groupe wadd wadd yi l'islam ñoom ñëpp. Baye Fall Baye Fall tamit maa ngi koy gërëm jàpp na si bu baax a baax a baax Baye Fall Baye Fall bu Torino moom it maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Li ki may tëjee nag mooy tey kit waral mbir bi yëpp ba sëñ Muntaxa jot ci ba ñëpp jot ci muy Libaas. Libaas maa ngi koy gërëm doomu màgg daan la doomu Pikine la taxawu na ma bu baax sama famille. Su ma munuma lim nag Lobaat laay jël Bayla ak Aliou ak sama famille Mamadou Birane ak famille Lobaat Fall yëpp ñëpp a jóg. Population Pikine yi tamit maa ngi leen di gërëm xëy na lii la ko Yàlla gis nga tey lii rek la Yàlla lii la ko Yàlla bëggee woon mais leneen moo si mu doon xew tey buñ ma defeeree. Kon tey comme lii am na rek man maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax di wax waa Pikine yi nañu dal xam nga bàyyi parce que Pape Sarr waxul ak benn ibaadu. Ñu ngi naan man ay ibaadu laa jotel man jotewuma ak ibaadu man ay alpha ba laa jotel Yunus Bébé Rasta jotewuma ak ibaadu. Ñii di taf suñu kilifa diine yi billaahi wallaahi tallaahi alpha ba Yunus Bébé Rasta bu ñu tafaatee suñu kilifa yi ni ma génnee di dal seen kaw noonu laay dalee seen kaw. Yaa ngi may dégg sax may wax nag di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp képp koo xam ne teg naa la coono rek ci mbir bi rek maa ngi la siy jéggalu di jéggalu di gërëm kilifa yëpp kilifa diine yëpp. Jërëjëf.